Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy directeur de publication bu Tribune yéenekaay bi nga xam ne démb dañ koo convoqué. Bi ñu ko convoqué nag, laaj nañ ko ay laaj ba ni woon sax téye nañ ko garde à vue, mais mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi ci këram. Tey jii la war a wuy jiwaat ca noonu itamit. Assane, directeur publication bu Madiambal Diagne bindoon na ci am bind, tey jii lañ ko woo. Madiambal nee na nag du seetaat mukk koo koy ne ca biir, muy ne ci biti, ma nga ca bitim réew, day jël avion nu mu gën a gaawee dikk lijjanti loolu yi.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax ci li nga xamante ni sapoteel nga ma ko. Waaw, li ëpp solo nag mooy comme que ñoom bind nañ.
Voilà.
Ñu.
Voilà, nga baal ma tuuti rek, dama fàtte pourtant bind, waaw, bind naa ko sax. Babacar Fall amal na ci moom itam am jàngat, di ab journaliste ci mbir mi ne ci penc mi. Ñu déglu Babacar te dellusiwaat.
Mais man dama xamul ñii ku ñu yeb, parce que liñ doon dénoncé il y a 3 mois, 3 mois, parce que du ma sori, il y a 3 mois li ñu doon dénoncé moom la ñuy jéem a appliquer nii. Am ñu faroon ci ñoom doon def lu gën a grave te dara fekku leen ci. Premier ministre bi taxaw na ne nañ génne Macky Sall, jël jaasi di ko daggate ay morceaux, nañ defe woon Samuel Doe ak yeneen ñu gën a grave, te mosuñ ko toppee loola, même si c'est extrêmement grave. Aujourd'hui, médias yi ñu jël di song dafa goo 2 weer commencé woolu ay journalistes ci loo xam ni mën nañ ko régler ci beneen pexe. Kenn waxul impunité, kenn waxul irresponsabilité des médias, ça c'est une réalité. Mais est-ce que lii lan moo ko fi jar?
Lu ko fi jar la laaj moom Babacar, kii Babacar Fall ca kii. Dégg nga li mu wax, nee na Ousmane Sonko fi doon wax yu bare bari, fàttali ko nag, nee na ñi ku ñu yàpp. Aywa, nga ñëwaale ci Madiambal Diagne ak journal Tribune yéen a kaay.
Waaw, Tribune yéen a kaay, li nga xamante ni bind nañ ko, ki jiite Tribune yéen a kaay ñu woolu ko. Biñ ko woowee diglu ko, daan ni ko demal nga ñibbi, bu subaa nga ñëwaat. Loolu dama koy rafetlu, ndax nit koo xamante ni dafa wax dara, nga woo ko, li mu wax xamagoo ba xam am nay preuve wala amuti preuve, nga ñëw fanaanal ko fa karo ya, karo yu sedd yoo xamante ni kenn mën laa xam nu mu toll, te amagoo si lu la leer. Mën naa am sax boo ko fanaanalee, téye ko sa di ko fanaanloo, di ko téye, di ko fanaanloo, di ko téye ba mu àgg, nga ne ko ah ay la yéwén, defoo dara, demel ñibbi. Loola ak kii la. Mais lii ñu def nii, wax dëgg Yàlla, affaire professionnalisme la. Waaw.
Ni ñu doxalee.
Te bi ma ko déggee sama xol dafa sedd guy. Bi ma déggee ñu ne woo nañ ko kat, waxtaan diglu nañ ko, bàyyi bi ñu wàccee dañ ne ko demal nga ñibbi, bu subaa ñëwaatal ñu àggale liggéey bi. Loolu sama xol da see sedd guy. Di wax ni yoon noonu la war a doxee. Am na noo xamante ni bu ko yoon doxee, nit ñi duñ ko jaxas, duñ ko jaawale ak politique, te dinañ gën a jox respecté, dinañ gën a respecté yoon ba bu yoon dogalee kenn du ci man dara. Ba ñu taxaw sax donte faruñu si wala ànduñu si, danaa ay la yéwén ni ko yoon doxale ja baax na. Ndax mbir da ngay teg étape par étape, étape par étape, ba étape boobu ni la jàppal nga jàpp, bàyyil nga bàyyi. Ba ñëwee ni kirtim rek dugal si kaso bi, comme ni ko président Macky Sall doon defee, wala astaghfirullah, ni ko yoon doon defee bi président Macky Sall nekkee. Loolu dafa ñaaw.
Rëccu la de.
Non, dafa maa rëcci. Ndax président Macky Sall du yoon, du justice. Loolu ñu ko daan defee dafa ñaaw, mais fi mu toll nii daal, nii ñu koy defee nii, wax dëgg Yàlla dana dal xel ba kuñ jàpp ay mbokkam seen xel dana gën a dal. Tey ji exemple, tey bu ñu ñëwoon kirtim nit exemple, tëyee ko ni ko bu subaa 11 heures na nga ñëwaat, mu dem ñibbi, normalement war naa mën a dugg àll bi wut ay ndombaam yu baax.
Ndombo.
Waaw, sangutu, defaru ba jekk, dem wuy Non, baax na.
Ndombo daa tere dugg.
Waaw.
Ndombo.
Waaw, mën nañ laa woo sax ni la garaaw.
Am ay lay yu jub rek, Assane.
Non, ay lay gars yi, ay lay daa mun si ñoom dara. Wutal sa ndomb gu baax.
Gaa Non, ñi lay téye, Assane, dëgg la ñuy déglu.
Ñooñu di la téye.
Boo leen tegalee ci taabal ji lu leer, ñu ni sa plaignant bu ñu fontoo kii li muy wax xam na ko.
Ah, xam nga man damaa dégg ñu ni ñoom ma journalu Madiambal bi ak journal La Tribune bi dafa am si site buñ ko fuñ ko reprendre.
Kooko sax.
Ñu ni kooka weddi na.
Waaw, kooka
Nee na buñ leen ñu si taqal, ñun suñu yoon nekku si.
Waaw.
Léegi nag kooka weddi. Madiambal Diagne nekk fa, kooka ne bëgg a jël avion ñëw. Bu mu ñëw.
Bu mu ñëw.
Waaw, na toog.
Non, moom nee na pare na de. Nee na pare na pour
Bu mu ñëw, na toog digloondoo gun. Waaw, ndax bala ñu ko see tudd ni moo ma ko jox wala moo ma ko am waaye WhatsApp ni ma bindal wala na toog rek diglu, ndax bu ñëwee mën naa dem. Mën nañoo dem Non, na toog foofa rek moo gën.
élément am du ne ci biir, muy ne ci biti.
Beneen bi.
Beneen bi. Babacar.
Ñi nga xamante ni ñooy commentaire ci mbir mi di ci bind naan fii laa ko jëlee, fii laa ko jëlee. Li ma la waxoon démb fii loolu Waaw.
Am nañu commencé supprimer sax. Yónnee nga ma ko démb.
Waaw, am nañu commencé Waaw kay.
Am nañu bindoon bi ñu convoqué journaliste. Dañuy supprimer.
Dañuy supprimer ndax dañoo yaakaaroon te fañ yaakaaroon yaakaar lu wut ñu supprimer. Li ñu war a def mooy son yi bu président Diomaye dogal bii nga xamante ni jël na ko, ñu ni mbir mi dafa sensible. Mbirum armée la, du ay caaxaan. Képp ku ci wax ñu woo la ni la li nga wax foo ko teg, moo xam nga farak Waa ji moo xam nga ñàkk a far ak waa ji. Am na benn vidéo bu ma gis, waa jooju kenn dañ ko war a woolu.
Kan la?
Non, xam ma ko, mais dama ko gis muy yekk lu muy yëkkati lu ñaaw lu ne di ko teg ci kaw waa ji affecté. Waaw.
Mi ngi ci réew mi.
Mi ngi ci réew mi.
Journaliste la.
Ab su xamul journaliste, xamul chroniqueur la, mais vidéo baa ngi windeelu, ñu bari dañ ko naqar.
Ancien militaire.
Ah.
Ancien militaire.
Waaw, ancien militaire. Ancien militaire am na yoo xamante ni waru koo génne. Kii dañ ko affecté, yéen ànd leen ci affecté bi rek, waaye bu mu nekk di génne ay mbóot. Kon dañuy war képp koo xamante ni taxaw na enfoncé waa ji, xamal leen waa ji kuñ war a yóbbu foofu la, waa ji nangam, nañ la woolu. Ku fa taxaw daal ne waa ji kenn waru koo yóbbu, kenn waru ko def nii, nañ la woolu nga leeral lu tax nga wax ko. Kon ñaari camp yépp, képp koo xamante ni dafa ñëw naan day lëndëmal, woo leen ko. Képp koo xamante ni dafa ñëw naan day leeral, woo leen ko.
Ah bon?
Waaw, mu leeral.
Yow looy def nii?
Man damaa bëgg ñu maandu ci. Loolu laay wax.
Mais am na loo ciy leeral?
Non, leerul ma ci dara. Damaa wax ñu maandu ci. Président bi dog jël na dogalam, nañ ci maandu.
D'accord.
Mais képp kuy ñëw nag di enfoncé waa ji, di ko xas naan defoon na fi lii, nii la mel, waa ji nii la def, nii def nii nangam, nañ ko woo ne ko kii du sa morom, kii du koo war a nekk si ay télé di ko ŋawti ŋawti.
D'accord.
Képp ku taxaw nag di xas président bi naan ko lii nga dogal bi jëloo nga juróo koo jël, nañ ko woolu. Président bi ab dogalam kenn waru koo attaqué. Kon nañ yemale ñëpp, woolu ñëpp, chroniqueurs yi si wax ñëpp nañ leen woolu.
Ah oui.
Waaw, ñu leeral li ñu wax fuñ ko teg.
Ok.
Joxe hélas.
Babacar Fall.
Waaw, Babacar Fall jàngatam la def noonu la. Ñoom journaliste yëpp nañ jóg défendre seen bopp te jéem a suudewu nag, fexee nekk benn bañ a
Ñoom Samuel Doe la ñuy wax, ñoom bëgg nañ Samuel ñaar bàyyi ñu ni Sonko ni woon nañ tàggate Macky Sall.
Waaw.
Boobu la indiwaat, nee na ñi ku ñu yeb barki dem moo fi waxoon nañ tàggate Macky Sall.
Waaw, xam nga son kii Ousmane Sonko.
Te xamul ni ba loolu am na si maanaam raxasoon nañ.
Non, même buñ ko raxasul, Ousmane Sonko ab politicien la. Politiciens yi seen biir mën nañoo tojantey bopp. Nga Thierno Alassane Sall attaqué na Ousmane Sonko ñoom.
Politicien la.
Voilà, politicien la. Mais yow journaliste nga, waroo attaqué, waroo kii, ñëwal wax li xew si penc mi. Nee leen lii de nii la demee, lii da ngaa war a informer Sénégalais yi. Waaye waroo ñëw pour ni wan damaa far opposition wala damaa far pouvoir.
Jàngalaat nga leen.
Voilà, warul ñooñu.
Assane, temps yi ku lay formé?
Non, damaa aay.
Assane modestie zéro. Nee na damaa aay. Lii la neexee gars yi nag. Waaw, wax na dëgg.
Non, temps yi am na ko koy kii de.
Ah oui.
Génnaat maanaam yow nga jàngal Babacar Fall ni ko yow xasloo wuñ la.
Waaw, xasloo wuñ la, tëggloo wuñ la.
Politicien.
Waaw, xasloo Waaw.
da ngaa war a informer.
Wërta xool it ku doon xas yoonam nekku ca. Moom bu mu xas bu mu tagg, na ñëw informer Sénégalais yi li xew.
Est-ce que
Voilà, waaye bu mu xas, bu mu tagg, bu mu féete.
Macha Allah. Waaw, dama ay ku la ko waxul rek nga waxal ko sa
Bañ a wax.
Alaaji, mbir maa ngi noonu, ma jàmbale ngi jël avion di ñëw. Directeur publication bu Tribune yéen kaay war naa wuyu ci. Babacar Fall kàddu yi la yëkkati.
Waa tey de defe naa ni bi ma xëyee rek dégg nii waa ji këram la fanaani. Dama ne tey de xanaa bu ñu xëyee nag presse bi dinañ tàccu ne ah, lii de lu bees la lu tàmbalee xew. Parce que ku ne xam na ni ay jamono moom am na loo xam ne bu lu mel ni moom boo ci waxee lu rëyee nii doo fanaan sa kër.
Instruction Ba pare instruction.
Donc loolu lenn la loo xam ne bii waroon nañ ko rafetlu, defuñu ko. Assane xëy na daal di koy rafetlu moom. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Ñaareel bi, ki nga xamante ni kii mooy Babacar Fall, dégg nañ ko mu yëg moom ni mu yëkkatee ay kàddu daal de taxaw ne ñii kan lañ yàpp.
Waaw.
Waaw, kañ lañ yàpp? Loolu mooy moom dafa xoolee benn côté rek, mooy maanaam ki ñu woo lu tax ñu di ko woo. Léegi nag dañu bëgg a wax nag ndax journaliste dafa yor statut spécial ci réew mi ba mën a bind wala mu wax loo xamante ni moom kenn waru koo demandé ne ko lii nga wax lu mu. Te ñu mën a wax loo xam ni lu taal dëkk la, mën a wax loo xam ni mën naa yëngal dëkk. Ñu woo leen ngir déglu leen, ñu ne ñiy woote dañ ñoo yeb, ñoom ñooy ñan bay wax ni ñi ñuy woo dañ ñoo yeb.
Ñoom dafa mel dañoo xeeb ñi falu.
Waaw, non, c'est que xam nga problème bi, mais maanaam dañ cee da cee àndut ak sax yar.
Waaw, war
façon waxin bi muy waxee. Façon waxin bi muy waxee quoi.
Maanaam ñoom ñi jiite réew mi ay xale
maanaam façon waxin bi muy waxee dafa àndut ak sax yar. Maanaam dafa am lu bari loo xamante ni bi gis na état moom ñaar yi la. Benn bu ci nekk warta ëpp warta yées, dañ ko war a gam-gamle. Mooy que ni bul topp nit ñi di leen fitnaal. Bu boobaa yaa ngi dugg ci dictature. Mais tamit bul ne yàcc ba ku jóg dal sa kaw. Bu boobaa tamit lu xew ci réew mi yawa. Donc nag faaw nga diggu dóom xool bu baax li nga xam ni bi warta am ci pénc mi, nga régler ko.
Li warta am moom, sénégalais yëpp xam nañ lu war a am ak lu warta am, parce que sénégalais yi am na foo xam ne bu fa président Macky Sall demee ba toll fa, nit ñi ne lii, parce que ñëpp xam nañ ni di commentaire reetaan ñu jàpp la tëj la kaso. Jaaduwut.
Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg? Waaye am na wax yoo xamante ni bii tey ñoom ñii di ko wax. Kenn féete bu ñu féete woon ci nguuru, bu ñu féete woon ci opposition bi ci jamonoy Macky Sall, ñoom ñëpp tëj nañ leen.
Dëgg la.
Mais dañoo féete woon ci beneen camp bi.
Lii moom ñi ko woon a wax régime Macky Sall.
Waaw. Ñemewuñ ko noonu boobu, ci beneen camp bi lañ féete woon. Léegi nag bu ñu ñëwee ci journaliste, xam nga journaliste dañuy wax liberté, liberté, mais fi ñuy xool liberté bi foofu tënkuñu leen. Journaliste yi dañoo war a xeex ngir am liberté, dëgg la de, dañoo war a am liberté, mais ku leen tënk, foofu la problème bi nekk. Journaliste yi bari fii naan liberté presse, dañoo war a fexe libre ci kër yi ñu nekk. Ci kër yi ñu nekk lañ amut liberté, ñoo fan lañ leen di defee dictature gu mat sëkk, ñëpp xam ko. Te kenn du ko wax.
Si.
Parce que patron de presse bi, tànk ba muy taxawee na mu bëgg nga doxee noonu la journaliste yi di fonctionner. Journaliste yi daanaka ñu ci bari ngëm-ngëm amuñu ko, selon ni ko patron bi bëggee noonu lañ koy doxalee. Patron bi ay businessman lañ. Dañuy lijjanti seeni mbir, di def ay pression yoo xamante ni bii pression ci seen média la ñuy jël di def ay pression, di wax journaliste yi ñuy bind loo xamante ni bii ak a def loo xamante ni bii jaaduwut. Journaliste yi di suivre loolu, lii dal ci seen kaw, bu dalee seen kaw ñu ne presse, fekk patron de presse ba moo làqatu ci ginnaaw Presse di leen bindloo loo xamante ni bii éthique nangu ko, déontologie kii nangu ko.
ci kii bind.
Comprendre nga, patriotisme sax nangu ko.
Effectivement.
Donc journalistes yi bu ñuy wax naan dañoo war a libre, c'est pas que ni état la ñu war a demander parfois ne dañoo war a libre. Nañ fexe ba ci seen kër yooyu ak ñi nga seen kër yooyu bu ñu ak contenu bi tey la ñu war a am ñi ngi koy am. Am na yu bari yoo xamante ne bi kenn du leen ci yàpp ci mbedd bi.
Si.
Kenn du leen waxloo, kenn du leen bindloo ci mbedd mi. C'est parce que am nañ li ñu war a kaas, dañoo war a kaas loolu lañ war a kaas. Mais journalistes yi du ñu def loolu, dañuy taxaw ñëw doon marionnette benn waay boo xamante ne bi li ko may loolu mooy alal rek la yor, di la joxoñ loo defal article sangam, defal lii, defal lii, defal lii, wala waxal lii, waxal laa, comprendre nga. Ci combat boo xamante ne bi yow doo politicien, doo dara, mu làqatu ci sa ginnaaw, moom doon ab politicien. Wala mu doon am homme d'affaires, comprendre nga, bëgg a régler ay comptam, làqatu ci yow. Léegi yow nga bëgg di def sale boulot yi, loolu moo jaaduwut ci métier bu mel ni métier journaliste, mu nekk métier bu noble. Journaliste yi ku ci comporté wu ni nga wax war a comporté woo, état du la yeb.
Waaw, dëgg la.
Sa patron it du la yeb. Yaa ngi dégg? Mais loolu bu manqué ba tax seen patron yi yàpp leen, ñuy bind loo xamante ni bi mën naa taal réew mi.
Waaw.
Loolu jaaduwut.
Rawatina dugg fu gën a sensible.
Parce que dañoo dugg foo xamante ni fii fu garaaw la. Comprendre nga? Donc léegi il faut que journalistes yi ñoom ci seen jëmmi bopp ñu xoolaat seen bopp, xool ku leen tënk. Waaye naan nañ am liberté, nañ am liberté, te sa biir kër gi nga nekk amoo fa liberté, ba noppi naan liberté dañ ñoo téye, dañ ñoo téye, état bi nag, état rek lañ yab nag, lu yëngatu nag dóor ci état bi. Te fekk ne ci seen biir kër yi ñi ngi ciy dund pire. Ñi ngi ciy dund pire.
Mais Alaaji, xeex bi
Booy yaa ngi nii di daj lu ne.
Xeex bi mënta yàgg sax.
Booy presse bi, booy kii def reporter, ñi ngi nii di daj lu mburu dajul ci taal.
Maa la ko wax.
Amuñu lenn, ñi ngi bëgg a dee.
Sonn nañ moom.
Yaa ngi dégg? Buñ jógee nag naan état nii, état naa, état nële, mbir mi du état. Parfois nañ delloo yëf yi ci ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñooy patron de presse yooyu. Nañu bàyyi journaliste yi ñu liggéey te bañ a làqatu ci ginnaaw journaliste yi, di leen defloo ay sale boulot.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg.
D'accord.
Te loolu ñoom duñu taxaw fenn di ko wax.
Macha Allah.
Buñ ñu fontoo quoi. Tey jii boo tourné, billaahi patron, gis nga journaliste yi, boo xëyoon tey gis fii ñii di bind yenn yeeg yooyu, gis Sonko wala président Diomaye nekk ak seen njiiti kii, léegi nga gis leen ñu mel ni du ñoom, naan way ñii nag liggéey lañ mën. Kon kuy manipuler?
Waaw.
Ndax état la.
Waaw, bu seen kilifa photo woon ak waa ji.
Bu photo woon ak waa ji, léegi nga dégg leen ñu soppi doxalin, naan woy comme sa waay nag vraiment jàmbaar la, boo seetee sax keroog recevoir na kii, mais gis nga bi mu ko recevoir vraiment de kii, non mais ñii nañ leen bàyyi ñu liggéey. Léegi nga gis leen ñu soppi doxalin. Mais fi mu toll nii dañoo bëgg a dugg, gars yi di wax ne fëggal leen ñu bunt bi pour ñu wane ni mën nañoo yàq, mën nañoo jaxase. Loolu lañ bëgg kii di làqatu nag ci ginnaaw ñi nga xamante ni bi moom la ñuy wax presse, fa la ñuy làqatu naan waa ñun ay journaliste rek lañ, te fekk ne boo demee ay bukkee ngi ci seen ginnaaw. Nañ ñu dimbali nag.
Xam naa léegi la ñëw sama xel sax, waroon nañoo dugal vidéo Ousmane Sonko bi nga xam ne dafay wax lu méngoog li nga expliqué noonu ci Presse bi nga xam dafay ñëw di teg pression état pour naan ko dama lay bindal lu rafet. Ousmane Sonko ne loolu ak maanaam état bu ko nangu ak ñàkk fayda la.
Ñàkk fayda la ci état, billaay.
Di bind ci man lu baax.
Chantage. C'est gis nga journaliste yi dañ xam nga presse boo ko ubbee da nga war a am vision, am gis-gis, am noo xamante ne bi noonu nga war a mën a fexe pour li nga yor di dox. Comprendre nga? Nga kaas nag, war nañu kaas pour kër presse yëpp ñu fexe nu ñu amee doole. Comprendre nga? Ci wàllu publicité ak affaire yooyu yëpp, loolu état daf cee war a taxaw. Waaye tamit buñ taxawee ci loolu ba noppi ba këru presse bi am loolu, waru patron ba dong waru koo lekk. Journaliste yi dañ caa war a gis seen bopp. Xam nga journaliste bu ci gisee boppam, xam nga mooy lan, Assane? Mooy tax ëllëg si biir benn politicien du ko mën a manipuler. C'est parce que li muy gagné doy na ko, mu doyloo ko, mu nekk loo xamante ni dina ci mën a dund dignement. Mais loolu moo amul. Journaliste yoo xamante ne bi ñu ngi fayeeku loo xamante ni bi tey, Assane, bu ñu ñëwee fii dajeek ay politiciens milliardaires, ñu binduloo leen lu leen neex. Par yenn saay waa ji da koy def, mais njaboot gaa yi tax mu di ko def. Wala par yenn saay sa patron de presse yor ay milliards, yow yoroo ñaari salaamaaleykum, comprendre, mu wóor ni poste bi bu ñu la ci dàqee mën nga am ay jafe-jafe balaa nga amaat poste. Léegi ñu di la binduloo yenn yoo xamante ne bi seen propre xeexu bopp la. Loolu mooy li nga xamante ne bi moo fi am.
Aywa, kon ma feeru la ak li ma doon expliqué léegi nii sànq rek laa ci suba laa ko dugal ci sama TikTok. Ñu déglu Ousmane Sonko loo xam ne bi mu koy wax mi ngi ci opposition bi.
Imam, tey jii ñu ciy convoqué ay journalistes, ñu ne nañ noppi.
Avion yi wax noonu.
Moo tax ñëpp dawoon dem uti organe de presse. Ku yaakaar ni yor nga groupe de presse, loo neex nga wax ci nit ñi, te li gën a garaaw mooy kenn du la tudd yow. Mun nga taxaw wax loo neex ci nit ñi, ku la tudd nga mel ni mbott bu wadd caméra. Loolu au nom de quoi? Au nom de quoi? Invité nit ci plateau mel ni ku lu ne nga yàq ko mu dóor la benn ngay bëgg a xatraay.
Waaw.
Au nom de quoi?
Loolu la de. Billaay.
Cette dictature ne marchera pas. En tout cas, moi, ça ne marchera pas avec moi.
Dictateur lañ de.
Je respecte chacun et j'exige le même respect de chacun. Lan la ñu fi bindalul ci ay ngeen wax, ngeen baal ma ci wax ji, may ay fenu neen. Ngeen foo ne loolu dina continuer noonu dans ce pays, parce que yor naa sama organe de presse rek, lu ma neex ma bind ci nit. Doo xool ni père de famille la, doo xool ni dafa am
Pour dëggal li mu koy wax, maanaam moom dictature la ko tuddee.
Ah waaw, dictature la kay. Journaliste yi liñ nekkee, maanaam bu leen kenn déggoo ki naan ñi ñu ñëpp.
Waaw.
Déggoo façon bi mu ko waxee.
Waaw, kii ñu
Maanaam ñoom nañ bind lu leen neex, mais kenn waru leen a woo sax ne leen kaay leen wax ñu lii kat ngeen kii, boo leen woowee sax da nga leen a yeb naan kuñ yeb.
Non, journaliste yi ñooy deuxième personnalité de.
Ah.
Deuxième.
Deuxième personnalité.
Te de waxuñu la personnalité.
Ah, lu ñu wax kon deuxième Quatrième pouvoir.
Quatrième pouvoir lañ.
Lañ ña nga ca quatrième ba.
Waaw, quatrième pouvoir, waaw. Benn nangu naa koy weranteel.
Tey la ma.
Aya.
Sooy bi yaa tooj de.
Ma tooñ.
Dëgg waaw, yaa tooñ.
Mais lu tey doon.
Non, non, non.
Mu nangu dégg nga.
Non, non, mais yaa tooñ, yaa koo koy werante.
Mais ku werante dama ne ko Assane quatrième pouvoir. Tey laa ma xoolal bi ma ànd ak Assane tey laa mas a gis mu ne nangu naa. Lii de moom bay boo ñu feete ko.
Waaw, parce que daan na ci dugal waaye. Am na même bu nangoo dina ci dugal waaye nag.
Tey bërit bu ne nangu naa.
Waaw, waaye tey non, te bii dafa supp jaleñ ba daaw.
Waaw. Muy looy werante nangu naa.
Te bii di mu supp jaleñee moo garaaw, moo tax.
Aywa.
Moo tax.
Mi ngi noonu, jaajëf.